Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi baaxoo seetaan Xéewal TV, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci Xéewal TV ci seen émission Leeral. Leeral nag, saa su ne da ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe Papis Seydi. Ñu ci dalal ay kàngam, waaye tamit di ci waxtaanee lépp loo xamante ni nii dafa lëndëmoon ci bopp nit ñi, wala sax lu nit ñi doon laam-laamee. Dañu ci dalal ay kàngam, bu ko defee ñu waxtaan ceeg ñoom, mu daal di leer ci nopp ñëpp. Ba tax na tey ñu ngi ci dalal suñu ustaas, suñu imam, macha Allah, mu gëstu lu bari ci wàllu diine, rawatina ci murit. Tey jii ñu dalal ko ci émission wu Leeral. Ñu fas yéene nag waxtaanee lépp lu jëm ci leerlu. Balaa ñoo dugg ci waxtaan wi mbaa ñuy leeral dara, dañu koy bàyyi moom ustaas, bu ko defee mu daal di nuyu mbokku téléspectateur bu Xéewal TV. Ustaas, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Pape Seydi. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Kuntum xayra ummati uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tuminu billahi. Wasalaatu wasalaamu ala xayri al anbiya wal mursalin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Pape Seydi, ñu ngi lay ziar bu baax, di bëgg ci teewaay bi ak invitation bi ma invité ci émission Leeral. Ma lay ziar, di ziare suñu technicienne ak suñu réalisatrice, soxna Ndeye Fatou. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ayca, mu ngi noonu, ñu ngi lay delloo ziar yow tamit, di la jaajëfal ci disponibilité bi. Tey jii sëñ bi, ñu fas yéene waxtaanee mbirum tabala ak sabar. Sabar yi, dañu gis ne dañoo araamal sabar, daganal tabala. Loolu nag jaaxaloon ñu lool, ndax lawbe bi moo yett tabala, moo yett sabar. Der bi ñuy fooree tabala moom la ñuy fooree sabar. Galañ gi ñuy tëggee tabala mooy tëgg sabar. Ba pare rax ci dolli, benn tëgg bi léegi ngay dégg ci sabar bi moom ngay dégg ci tabala yi. Kon loolu lan mooy différence am, oustaz?
Jërëjëf Seydi ci sa laaj bu am solo bi nga xam ni wax dëgg Yàlla, bu ñu delloo ci l'islam ak authenticité l'islam, wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu la Alquran wax ne li leen Rasulullah indil na ngeen ko téye, li mu leen tere na ngeen ko bàyyi.
Dëgg la.
Te xam nga Pape Seydi, am na benn way arab bu ñu naan taala badru alayna. Mooy bi yonent bi def hijraam boobu, mooy gàddaayam bi mu def Makka dem Medinatul Munawwara. Mooy bi ko noonu sonalee, muy dem Médine ngir wuti fa doole, ànd ak Abubakar Siddiq.
Ndeysaan.
Bi mu demee ba yegg foofu Medinatul Munawwara, ñoom dañoo baaxoo ku daan ñëw foofu ci ñoom, boo nekkee borom daraja, boo nekkee borom xam-xam, wala nga nekk borom alal, wala nga nekk borom martaba ci anam bu mënti doon, moo xam diine la wala ci wàllu aada, ñoom dañ la daan tëggal, di la tëggal, di woy. Loolu moo nekkoon seen aada.
Dëgg la.
Boobu sax bi yonent bi dem Medinatul Munawwara, boobu Medinatul Munawwara tudd woon Medinatul Munawwara, mi ngi tuddoon Yasrib.
Yasrib.
Fekk na fa Yasrib, fekkoon na fa ay chrétien, beneen diine, ak ay yahud.
Dëgg la.
Mais bi mu ñëwee ñu koy defal loolu, te mu doon wootee l'islam ci Makka ba ñu génne ko, bu ñëwoon rek ni leen lii ngeen di def baaxul, ñu ne kii de ni ko waa mag mbokkam yee génnee, bari problème moo tax ñu génne ko. Moo tax yonent bi maslaa ñoom. Comme que ñoo bokk benn yàlla bu ñuy woote.
Waaw.
Mais quand même yonent yi moo nekk seen différence. Ndax kii nee na Isa laa gëm. Isa mooy suñu yonent. Muhammad du suñu yonent. Te la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ndax boo duggee ci l'islam rek da ngay gëm mbooleem yonent yëpp. Amul tàqale ci diggante yonent yi.
Dëgg la.
Yonent bi nag daal di maslaa.
Ndeysaan.
Mën woon a ñëw rek ni leen li ngeen di def baaxul.
Baaxul.
Mu daal di maslaa ak ñoom, cohabiter ak ñoom, dëkk ak ñoom, di leen woo ci xam-xam ak xereñ.
Ndeysaan.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'iza hasana.
Ndeysaan.
Maanaam booy woote, da ngay woote ci diplomatie.
Dëgg la.
Ci xarañte, waaye bul woote ci fitna. Yonent bi loolu la def.
Ndeysaan.
Mais yonent bi li ko Yàlla wàcc ci moom, amul fenn foo gis ci Alquran ak sunna si yonent bi foo xam ni dagal na la lu ñuy tëgg ci diine.
Est-ce que
Amul fenn foo xam ni daganal nañu ñuy tëgg ci diine, moo xam ay ndënd la, moo xam ay tabala la. Comprendre nga li ma la wax? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Képp koo xam ne indi na leneen ci diine ji loo xam ne man mii nga xam ne man la Yàlla wàcc diine ji ci man, indiwuma ko woon wala Yàlla yu joxuma ko woon, nee na kooku boo ko indee, bu ëllëgee Yàlla dala koy dellu, dala koy xëppaat.
Est-ce que Bu baax.
Parce que yaa ngi may dégg? Kon diine l'islam, wax dëgg Yàlla, loolu wàccu ci.
Tabala wàccu ci, sabar wàccu ci.
Wàccu ci. Dafa demoon Medinatu Munawwara, demoon def hijra, dem def gàddaay ndax coono yi mu nekke woon Makka, ñu bëggoon a jël bakkanam, mu dem fa. Waa population Medinatu Munawwara, seen aada loolu la woon. Te aada ak diine du benn. Ah.
Dëgg la.
Di ko tëggal, di ko woyal.
Est-ce que
Muy ñëw di maslaak ñoom. Ah, ndax mën woon na ñëw rek dindi leen ci loolu aussitôt, ndax mën nañ ko boobaa mën nañoo dal ci kawam wala ñu daal di koy gañ. Mu def diplomatie. Bi mu demee ba toog nag, ba taxawal sharia am nag, ah, muy yoonu yonent bi, ci la commencé di dindi yéen yi nànk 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 ba Médine gépp daal di nekk naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw, léegi nag ci wàllu woowu tamit, tariqa yi, xam nga bala nga dugg indi créer tariqa, da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy tariqa bu mën di doon nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Tariqa yi nag, loo gis tariqa yi indi ko ci rek, nit moo dugg ci tariqa, dem ba ci biir, créer ko, dugal ko ci biir.
Dëgg la.
Di ko def système am pour woo nit ñi. Ndax nit ñi, xam nga, dañoo bëgg ambiance.
Waaw.
Mën nga leen a nax ci ambiance ba ñu ñëw, nga daal di leen convaincre ci diine l'islam, wala nga convaincre leen ci diine, ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, wala nga convaincre leen ci tariqa Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu c'est un moyen d'appel, mais du loo xam ni charia la, du loo xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la wàccoon ci moom.
Est-ce que loolu yaakaar naa ni leer na, ndaxte boo gisee sax ñenn ñi di wax naan tabala moo dagan, sabar daganul, dafa nekk loo xamante ni ba ci man mii dafa lu ma yaakaaroon la, yaakaaroon naa ni lii dafa dagan, lii daganul, waaye nag ndekete loolu yëpp du lu lislaam santaane, du lu yonent bi indi. Donc mu nekk mbir moo xam ni vraiment lii la ñuy soxla ci leeral, ndaxte luy leer ci bopp nit ñi dafay baax loolu, bu ko defee ñëpp mën cee jariñ. Waaye ba tey sëñ bi, comme dugg nga ci loolu, moom laa la bëggoon a sax laaj, waaye dafa am lu ci des, ndaxte nee nga comme ñii di woote di ko def, maanaam système d'alarme sax laay wax, boo xamante ni nii dinañ ci mën a am nit ñi pour mën leen a convaincre ci l'islam. Donc nga defee ni loolu tamit, ndax borom daf ko war a mën a jël rek def ko arme par exemple rek continuer ci ilaa yow mi diin, wala boo demee tey jii ba woo ci nit ñi ba nga gis ne nit ñi ñëw nañu, wa nga waroo, est-ce que du waroo ci mën a arrêté?
Waaw, loolu mooy dëgg. Boo demee ba am par exemple ba nit ñi jox la seen xol, nga daal di leen sensibiliser, convaincre leen ba cofeel dox sa diggante ak ñoom. Léegi nag war nga leen woon dëggi dëggi diine ak dëggi dëggi borom tarixa bi, lu tax mu xotti tarixa bi.
Est-ce que
Te tarixa boo gis, Pape Seydi, mi ngi tabaxoo ci Alxuraan ak sunna.
Wallaahi.
Génnul Alxuraan ak sunna. Ndax boo jëlee tarixa Cheikh Ahmadou Bamba, lan mooy wirdam? Al maaxuus min Allahi. Maaxuus min Allahi, boo jëlee du commencement à la fin, Alxuraan la ak sunna.
Est-ce que loolu.
Génn ko. Boo demee jël sax tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tamit, du commencement à la fin, tamit génnul Alxuraan ak sunna. Ah, amul fenn ci biir tarixa bi fu ñu naan nañuy tëgg.
Ndeysaan.
Waaw, kon boo demee nag ba woo leen, ndax nit moo bëgg naturel, moo bëgg ambiance.
Wallaahi.
Moo bëgg fu nit ñi di dajaloo muy xumb. Boo demee ba dajale leen nag, nax leen, convaincre leen, indi leen nag ci l'islam.
Waaw.
Ak ci sa tarixa bi ngay wootee. War nga leen nag, war ngaa dindi wàññi yooyu nag. Woo
Waaw, ndax loolu bàkkaar la?
Loolu
Tëgg mi ndax mën na laa jox bàkkaar?
Non, tëgg bi mën nañu wax sax du bàkkaar, waaye lu ñu sib la. Waaw, Xam nga lislaam bari na loo xam ni du doon bàkkaar, waaye dañ koy sib.
Maanaam tëgg tabalaak.
Waaw, dañ koo basa.
Yooyu yëpp, lu ci mel ni tëgg tabalaak, ay tëgg sabar ak yooyu yëpp dañu ko sib.
Dañ ko sib, mais nag loo xam ni bàkkaar la. Waaw, dañ ko sib, waaw, dañ ko sib.
Ay ca loolu leerati na, mu ngi noonu. Donc yaakaar naa ni suñu réalisatrice.
Waaw, boo demee sax ci téere mi ngi naan nazafatahu kulli ani laghwi taxarat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyano.
Kan ci moom, Mam Bamba?
Cheikh Mame Bamba moom loolu. Nee na Yàlla daf maa laabal ci lépp loo xam ne am ko ak i jaaxal. Te nee na dinaa feeñal sunna Rasulullah ba ñëpp feeñ, ba ñëpp teg seen bët.
Allahu akbar.
Nee na sax fa kullu man saana ani radaili fa innahu yaftaru bi fadaili. Képp ku woor walif ay caaxaan ak i neen, nee na boobaa di nga doge ay ngëneel ba jóge.
Allahu akbar.
Loolu kon ñoom seen lépp rek ñu ngi ko teg ci Alquran ak ci sunna.
Ndeysaan. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, gis ngeen leeral yi nga xam ne joxe nañ ko ci, ndaxte dañuy bëgg ci émission leeral, oustaz, lépp loo xam ne ñu ngi ko ci leerlu rek, nit ñi mën cee jalee njariñ. Te li nga wax nii vraiment doomu aadama mënu ko dindi, ndaxte dañ ni lii dëgg mu ngi ci téere Alquranul Karim, ndax mooy wax Yàlla, mooy li fi yonent bi bàyyi. Donc kon toujours bu ñu ci sukkandikoo, defe naa ni duñu réer. Waaye kon tey jii dañu fi gis ñaari yoon ñoom ñoo ci utiliser yu ni mel. Bokk na ci Baye Fall, ñoom ñu tëgg xiin. Bokk na aussi ci Njaasaan, ñoom tamit dañuy tëgg ay tabala.
tamit ci Même sax ci côté Niassène yi am na côté boo xam ne dañuy tëgg.
Dañuy tëgg tabala, waaw.
Tëgg. Am naa sama benn xarit boo xam ni day woote fële ci Grand Thiès. Moom tamit dafa yor mbooloo moo xam ne dañuy tëgg di fecc. Xam nga loolu, wax dëgg Yàlla, diiney lislaam indiwul loolu. Waaw, diiney lislaam indiwul loolu, ndax yooyu en général tëgg ak fecc fu mu nekk rek, seytaane ci biir. Seytaane da leen di gaaw a am. Wa man yaxshu an zikri Rahman nuxayyid lahu sheytaana fa huwa lahu qarinun. Képp koo xam ne bàyyi na fi turu Yàlla, bàyyi na fi Alquran, suñu borom nee na dama lay lëkkaleeg seytaane, foo jëm ànd ak moom.
Ayca oustaz, kon boog xam naa ni waxtu wi ñu xoj, dañ lay bàyyi rek nga ñaax leen d'abord, tàggatoo waale ci, bu ko defee rek ñu daal di koy tëj ba beneen jëmmi.
Man daal sama Pape Seydi, kontaan naa lool, ndax émission bi am na solo, ndax nit ñi war nañu def émission yu mel nii, di mën a yee nit ñi, ndax ñu bari, wax dëgg Yàlla, bañuñu sax, mais dañoo xamut.
Dëgg la.
Ndax xam nga Yàlla moo wax ci Alquran ni hal yastawi alladina ya'lamun wa alladina la ya'lamun. Yàlla moo ne yemalewu may xam ak ñi xam.
Ñi xamul.
Te diine l'islam lépp ci xam-xam la tege. Ah, suñu borom dafa bañ ak réer.
Dëgg la.
Yonent bi nee na al jahlu ashaddu min al kufri. Nee na ignorance moo gën a tar ak kéefër.
Est-ce que waay.
Waaw, suñu borom dafa bañ ak kéefër. Dafa bañ ak ignorance.
Ignorance.
Waaw, kon nit ñi dañoo war a dem wuti jàngi seen diine. Yonent Yàlla Muhammad wax na ko sax ci benn hadis, nee na man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp ku suñu borom namm ci moom yiw, da koy déggloo diine. Sëñ Tuubaa tamit wax ni wa man nahaakum ila taxallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Képp koo xam ne ñu ngi dox digganteem ak sàkku ci xam-xam, xamal ni kooku dañ koo bëgg a sànq, dañ koo bëgg a réeral. Te gis nga Pape Seydi, képp ko xam sa borom, xam ni ngay jaamoo sa borom, yooyu yëpp doo ci dugg.
Est-ce que ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la béggee lool. Di ñaan Yàlla gën a yéege sa émission bi ba mu tasaaroo ci àddina bépp, ndax li nga créé am na solo. Waaw, dañoo war di leeral nan la ñuy toppee suñu borom.
Dëgg la.
Waaw, ndax Yàlla kenn du ko topp ci ignorance. Yàlla dañ koy topp ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inna alladina lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alim walaw afna funun. Sëñ Tuubaa boo ko wax, nee na képp, nee na boo jeexalee kàggu yëpp tamit, kàggu yëpp boo ko fànni xam-xam yëpp nga jàng ko, te tegoo ko ci ragal Yàlla, nee na xamul dara.
Ayca.
Xam lu mu bari bari dafa war a ànd ak une crainte révérentielle.
Loolu leer na, loolu leer na. Jërëjëf oustaz, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokki internautes yi. Lii mooy leeral, ndax dañuy bëgg di yenn mbóot yi nga xam ni du leer ci nopp nit ñi, ñu daal di koy teg ci taabal ji, waxtaanee ko, leeral ko ba mu leer, ndaxte dañu ne duma nañu sax ki dund ba dee te xamul dara. Donc kon nit ki boo nekkee ci àdduna da nga war di gëstu, di leerlu. Lii nag dañu koy may rek mbokki internautes yi, xam ngeen ni ñu koy defee.
Seydi, am na sax benn hadis boo xam ni li nga wax nii dama ko ci bëgg appuyer. Yonent bi moo ko wax: kun aliman aw mutaalliman aw muhibban aw mutasamian wala takun xaamisan fa taxlak.
Mi ngi noonu.
Nee na nga nekkal borom xam-xam.
Ndeysaan.
Wala nga dem jàngi. Wala ngay déglu ñu jàng. Wala nga sopp ñu jàng. Nee na bul nekk juróomeel bi, kon da ngay alko.
Est-ce que
Mooy ki nga xam ne amul yitte ci loolu lépp.
Mi ngi noonu, mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax. Papis Seydi la woon ci kàddu gi, Ndeye Fatou Ndiaye ci réalisation bi, Buri Bàccili ci maquillage bi, waaye tamit sama caméraman di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen émission Leeral. Jërë ngeen jëf.